Waaye lañu bañ ci toxal ba nag rek mooy mu weesu 72 kilomètres ya ko wër. Li ñuy wax doxu wàññi, am ñu koy tolloole 72 kilomètres, am ñu koy tolloole 89 kilomètres yi tegal sax, tolloole yu wute. La wër moom ci lim boobu mën nga ko faa yóbbu, waaye lu ko weesu nag nga yóbbu asaka ji ba weesale ko soriwaay boobu daal moom sañesu ko. Lu may nag nga xam ne fa nga ko yóbbu ñoo gën a loru ñu nekk foofa. Mais nga nekkan ca Italie gis ne am na ñu loru foofa ci asaka, waaye fii nga bàyyi ko ci Sénégal ñoo gën a loru. Su boobaa kon la ëpp mën nga ko yónnee fii, leen la nag nga joxe ko foofa. Su ma xat zakaroo topp tudd nañu laxaa ñal asaka aadaaban ay teggiin talaafatan yu di yett tu xasilu yooyu danañ amal asawaaba yool ba. Asaka waxaluñ ko ay sunna, waaye waxal nañ ko yetti teggin yoo xam ne sàmmonteeg ñoom dana tax sa tuyaaba gën a bari. Wax ye ñoom tiibu nafsi mooy teyug bakkan fii xaa ci asaka ja. Teyug bakkan mooy sedd xol, mais asaka ji ngay joxe sa xol sedd ci te bañ cee tàng. Bu seet ne li may joxe mën naa cee faj aajo sàngam, mën naa ko def ci buntu sàngam, déedéet. Ngay sant Yàlla mi nga xam ne moo la jox ba ne la joxewaatal ma ci nangam, te loolu lu néew néew la ca loola. Loolu bi sa xol tàng mukk nañ sa xol sedd. Tuma an takkoona topp mu nekk min wasati maalin di bokk ci tànneefi alal, xadd xala na bopp feeñ na, dañ koy wax digg doomu rek waaye tànneef muy maanaam. Bu fekkee loolu dafa nekk ay qualité ak i façon, doo sañ a seet la gën a yemaay nga di ci génne asaka, moom sañoo ko. Kenn du la forcé itam ci nga seet la gën a baax nga génne ci asaka, waaye nag kon dañ lay wax ne la ngay seet la digg doomu nga génne ci asaka. Lañ sopp nag mooy nga seet la gën a baax muy tànneefu alal ja nga génne ci asaka. Loola ngëneel la, teggin rek la waaye waru la. La neexee seet la digg doomu rek nga génne ca, ne sëñ laa génne ci la gën a yemaay. Kon nga jekki-jekki seet la gën a baax nga génne ci asaka ja, waaye loolu dañuy wax ne teggin la ci teggini asaka bañ wañuwaale ko fii. Taalis waa aj ñetteel seen asaturu mooy suturaal ga xanil xuyooni walis bët ya, xaw far riyaa ngir ragal ngisal al mufdi kay aji àggale li xay bi diine jëm ci sikkal diine. Ñetteel ba nag mooy booy joxe asaka ji te ragal ne biñ ko dee séen da nga ca bëgg aw tagg mbaa nga gis ca sa bopp mbaa dara, nga joxeloo ko keneen te bañ koo joxeel sa bopp. Ne sax nee nañu bu fekkee xam nga ne doo ca ngisal, doo ca bëggu tagg, doo ca séentu dara moom nga joxe ko mu fés mooy gën, ndax nga fàttaliwaale ku fàtte woon, soññaale itam ku xawoon a tàyyeel. Waaye nag boo ci ragalee ngisal googu nag nga joxeloo ko keneen, wala boo koy joxe nga làqoog ka nga koy jox rek, kenn bañ koo yëg, kenn bañ koo xam, ndax ngistal bañ a dugg, ndax ngistal moom day yàq diine. Tuma zakatul fitri topp muurum koor saaxun benn saax lay doon. Xat tajibu dana war xankum walis yéen wa xaman walis ka nga xam ne xootuxoo dundam ba pëli ba sàkkoof na ko minkum ci yéen min muslimin te mu dib jullit bi julli xay si dëxëri ci la ëpp ca dundub jamono ja. Muurum koor warteef la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne dogal na ko ci kaw képp ku di ab jullit, muy mag, muy gone, muy góor, muy jigéen, muy gor, muy jaam, kenn ku ne war koo génneel sa bopp, war koo génneel tam koo xam ne yaa ko war a dundal ci yoon. Benn bopp bu ne nag ab saax lañ ca war a joxe. Saax nag ba tey am na tukaayam, am na, waaye buñ koy tolloole ci peese am na ñu koy tolloole lu yées 2 kilo, am na ñu koy tolloole ak 2 kilo, am na ñu koy tolloole ak 2 kilo yu tegal, ba ci waa Màkk ñi sax moom 3 kilo la ñuy wax, mbaa ñu naa 2 kilo genn wàll ak yu demee noonu. Waaye mel neen daal 2 kilo yi moom digg doomu na ci benn bopp bu ne. Nga xam ne bu dee yow dong ngay génn rek 2 kilo, bu dee ak sa doom nga def 4 kilo, muy wéy ba noonu nga koy wàññee. Dafa mel ne fii nag moom bu fekkee ne mën nga ceeb, ceeb nga war a génne ndax moo gën a am daraja, te it moom lañ ëpp dundee fii ci réew mi mel na ne. Soo mënut nag ceeb nga génne pepp, moom dana baax incha allah. Wal tonta na joxeef ko xorran gor musliman ku di ab julit daa faqrin ku di boroomu ñàkk. Boo génnee murum koor danga koy jox koo xam ne gor la, julit la, te loru na ja rek.
Waaw, koo xam ne gor la jullit la te loru na ci rek boo ko joxee mu daal di baax. Doo ko jox jaam ndax jaam sang baa ko gàddul ay mbiram. Doo ko jox yéefar ndax yéefar lii ak jaamu Yàlla la te ak jaamu Yàlla kenn du ko jox ak yéefar. Saraxe boo xam ne yaa ko coobare rek moom mën nga koo saraxu yéefar, waaye buñ ne asaka wala murum koor moom jullit rek nga koy sañ a jox. Te it na ca loru, bu fekk loru wu ca doog ko sañ a jox. Wahiya moom asaka tusrafu def na ko wëlbati, mooy def na ko jox ila samaan jëm juróom-ñett. Xadaduhum ñooñ seenub lim xat jaa dikk na fil qur'aan ci alquran.
Yi ñu war a jox asaka ji nga xam ne moo war juróom-ñett la ñoo xam ne sunu boroom ci boppam moo leen ràññeel ci alquran ca sooratu tawbati.
Di faqri mooy boroomu ñàkk, maanaam koo xam ne dafa ñàkk. Ku ñàkk nag mooy koo xam ne amul lu ko doy dunde ci at mi, amul lu ko doy dunde ci at mi, te itam amul métier mu ko sukkandikoo, amul kenn koo gàddul. Moom du mel ni métier mu sukkandikoo, du kenn koo ko gàddul. Ku mel noonu muy faqiir, mën nañ koo jox asaka. Loolu nag lu bari la ci réew mi. Wal miskin ak miskin, miskin nag mooy ku amul dara, ni ki moom reeru tey sax amu ko. Dañoo wuute ci nañuy firee al faqir ak al miskin, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom ni ma ko waxee lañ koy firee. Sumal xaamili topp aji liggéey ja, dañoo jublu koy liggéey ci asaka ja, mel ne ka koy laaji ak ka koy séddale ak ka koy wattoo yi demee noonu. Jubluwuñ donga ba nga xam ne mooy liggéeyal sëñ ba ca tool ba. Mu àlla fil qalbi ak ku ñu miinalub xol, kama fil kaamili naka mu nekkee ci kaamil ba, mooy ni mu nekkee ci alquran. Wala mu wal mu wallafati qulubuhum. Kuñ miinal xol nag nee nañ mooy koo xam ne day doog a dugg ci lislaam, ñu bëgg nag xolam dëgër ci bu baax a baax. Bu ko defee ñu jox ko ko. De sax nee nañ jox ko kenn ndax bëgg mu tuub di ko campagne moom léegi wees na, di su ko defatee. Waaw, léegi daal mayees na ko jox koo xam ne moom day door a tuub ndax bëgg mu gën a dëgër ci lislaam. Te sax léeg-léeg nga gis ko tuub ay mbokkam jàmb ko wan ko gannaaw mu xat lool, ku mel noonu kon jox ko asaka baax na. Wa fi riqaabi ak ci baat ya, man nga ne wa fi riqaabi ak ci jaam ya. Ba tey mayees naa jël asaka ji jënd cëpp jaam goreel ko, wala fekk jaam boo xam day jotoo ab sangam da koo laaj ne ko ba ma joxee nangam ma goreel la, ñu jox ko nag asaka ji mu mën a joxe ndax mu gore. Wali xaarimin ak ñeel aji leb, koo xam daa gàddu ay bor te ba muy leb kat ci lu mënta ñàkk ci dundu boppam ba dundu njabootam moo ko taxan di leb, toppatoon bakkanam rek ne naa leba leb daañu ma jox asaka. Dafa leboon ci loo xam ne lu fara far la te nag fay jafe ko, ku mel noonu mayees na koy jox asaka. Wa fi sabilihi ak ci yoonam wa moom Yàlla.
La laaya ja wax ne wa fi sabilillahi ak ci yoonu Yàlla, ñu njëkk ñi ba ci ñenn ci ñu yees ñi ci boroom xam-xam yi dañ koy firee jihaad ci yoonu Yàlla, nga xam ne kay xare ji ci yoonu Yàlla des na ko jox ci asaka ndax jihaad ja muy jihaad ca yoonu Yàlla. Am na nag ci boroom xam-xam yu yees yi ñu koy yaatal yaatal ba dugal ci mboolem yu baax yi, mel ne jàkkaak daaraak yu demee noonu. Waaye dañoo wax ne innama ji nga xam ne moo tàmbali laaye ji, innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, innama boobu day takk. Takk nag mooy nga ne nangam génnul nangam mbaa nangam du génn nangam. Léegi nag boo ko yaatalee ne lépp lu baax rek dugg na ci fi sabilillahi, day mel ne kon innama jooju takk gam doon takk amatu fa. Te it bu fekkee da nga ne jihaad baat bi dafa yaatu, weesu na rek xeex ak yéefar bi ci jeesi, te xam noonu sax dëgg la, waaye ñoom li ñuy wax loolu moom jihaad ci ngànnaay moo tax ñuy wax, boolewuñ ci jihaad ci xam-xam mbaalu ko nuru.
Wa bunu sabili ab doxandeem nag yàqta fii dana topp. Ab doxandeem mooy koo xam daa takk ci béréb te amul lu ko tàggante, mooy amul lu ko jàllale. Su fekkee ne fa mu dëkk sax am na fa alal waaye nag amul koo mën a lebal ba mu dem ba foofa, kooku teewu koo loro. Bu fekkee ne fa mu dëkk nag moom am na fa alal Te gis na ko mën a lebal fii ba mu dem ba àgg, kon kooku loroo tudd aajo ñu koy jox. Wanu di ba soppeef na xindahum fa ñoom ixraaju zakati génne muurum koor ma xamtulooxil fajri wali si gannaaw fenku fajar min qabli salaati njëkk dem ci jullikaay ba. Biñ ne tey la bisub korite bi daal dañoo bëgg gannaaw fajar fenkee bala ngaa dem ci jullikaay ba ñu jullee xiit ga, jullikaay korite ga, nga génne muurum koor mi. Boo yeexee ba julli ji ba ñëw nag na nga farlu ci balaa jant bee so, ndegam mën nga ko nga génne ko joxe ko, ndax bu jant bi soyee te fekk nga mën ko te defoo ko da ngay am bàkkaar ci yeexe ga nga ko yeexe ba jant ba so, tey du tee mu war la ba tey nag moom. Moo tax mën naa wakkarifoo sib nañu taaxiraha ak yeexeem baax ndatt looxi samsi ci gannaaw fenku jant. Sib nañu gannaaw bu jant bi fenkee nga di ko yeexe, ndax bootul yeexe gi ak sàggante lay indi, maanaam nga fàtte ko far jant ba so. Kër sëy di ni ki dolli ga duuna lab sin ci ludul lant. Ñoom nag nee nañu lañ la wax nga joxe ko rek nga yem ci moo gën nga di ko ëppal, ngay joxe lu ëpp loola. Li la wax rek mooy benn bopp bu ne 2 kilo daal na nga ci yem rek, waaye bul ko ëppal loola nag. Boo dee seet ci xiyaas day mel ni ëppal gi moo gën, waaye ñoom nee nañu sib nañu ëppal ga. Wal amru digle ga bit tahsiini ci sëngeel alal, maanaam ci aar alal, wal i'daadi ak waajal ga, wabil mudaawaati ak ci saafara ga, hadisun hadis la baadin bi aji feeñ. Waaw, nee na nag am na yetti hadis yoo xam dañoo ñëw di nu digal ne suñ alal buñ bëggee mu ñoŋ nañ ci génne asaka, génne asaka ja moo koy tax a ñoŋ, te mooy hadis boo wax ne hassinu amwaalakum bi zakati, dee leen sëngeel mooy dee leen aar seeni alal ci joxe asaka. Ak beneen hadis bu wax ne na ngeen di waajal balaa ñëw ci ñaan, kooku mooy wax ne a'iddu lil balaayi bidduhaay, maanaam boo ñaanee laata balaay dikk benn ñaan nga tax balaa ba teggi la mbaa bu dikkee woyof. Kon nag xeeti balaa yi na ngeen leen di waajal ci ñaan bala ñuy dikk. Léegi mu ne wabil mudaawaati nag mooy hadis ba wax ne daawu mardaakum bis sadaqati, na ngeen di faje seeni jarak, mooy bu ngeen amee ñu tawat na ngeen leen di faje ci saraxe. Mooy saraxe day tax yow ci sa bopp nga wér, day tax itam nga wérale. Kon nag saraxe baax na lool, dana tax a wér, dana tax a wérale. Faslu li ab dog la fil xaj ci aj. Faraidul xaj faratay aj arbaxun ñeent la la day xim fa ñoom. Aj am na ñeenti farata mbaa nga ne am na ñeenti ponk, xam ne benn bu ci manqué rek moom dañuy jàpp ne aj amut. Fal ula bu njëkk ba an niyatu mooy yéene xalaamaa ci kaw li nga xam ne yushra def na ko yoonal. Bu njëkk bi mooy yéene ñu koy tudde armal. Boo dogoo ci aj ga mbaa xumra ga rek armal nga, te loolu moo tudd yéene. Boo dogoo ci xol bi mooy fas nga ci xol bi def aj ga mbaa xumra ga rek, loolu yéene la tudd, te it moo tudd armal. Kon armal ak yéene benn lañ, teewul nag am na lu ci aju rek loo xam ne moom dana ànd yéene ja, waaye ca dëgg-dëgg daal moom boo yéene rek armal nga. Suma du topp na nga lim ak tawaafu wër ga lil ifaada ñeel ifaada saaniyatan muy ab ñaareel laxaa ñeel yéene xalal mu'tamadi ca la ñu sukkandikoo. Wër bi ñu tuddee ifaada mooy farata ñaareel bi, moom mi ngi ëpp am ci bisu tabaski bi, waaye nag bis bi jaale defoo ko itam faaw rek nga def ko, ndax boo ko deful doo yeewee ko mukk mukk. Wër boobu ba tey farata la. Wa sa yu naa sunu dox bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa saalisat mooy aj ñetteel laxun na ñeel leen duuna miriet ci benn werante. Dox safa ak marwa dañ ko tuddee ci wolof daw safa ak marwa rek, waaye dox rek la, am na diggante bu ñu gaawee rek boo fa tollu daañu ko leeral. Dox safa ak marwa daal wàññi ko rek, kon muy farata muy ab ponk muy ñetteel ba. Su ma lu xoofu topp taxaw bi xarafata ci xarafa fasmaxoo na ngeen dégg, fasmaxoo da ko fee jaarale. Rabihatul arbaxati mooy aj ñeenteel ñeent ña. Ruumoo na ngeen sàkku maarifatan ak xam, ruumoo maarifatan daaneel way la. Nee na taxaw arafa mooy ñeenteelu farata yi. Kon aj màkk ay farataam mooy armal, la neex tudde ko yéene, tawaaful ifaada, dox safa ak marwa ak taxaw arafa. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. Sunanuhoo sunnaam ya gis naa xasara 12 xindahum fa ñoom. Fii xaw li man ci waxi ka nga xam ne xaddaa xam na Bi xilmi fiqhin ci xam-xamu fiq. Nee na sunna aj yi boo ko dee wàññi 10 sunna la ak ñaar. Fa arbaxun yent min ha ci ñoom yafxaluha dana leen def zul hajji borom aj ga za itmaamin mbir mi boroomu matal la dal ihraam fa armal ga. Am na ci yent yoo xam ne nee na ba ngay armal nga leen di def, yow mi aj daal jamono nga tolloo ci armal ngay def yent sunna yooyu le. Xuslun ca ngaay li ihraamin ñeel armal yakkoon loolu day nekk muttasilan di aju jokk ci armal ga. Am na cangaay loo xam ne nit ñi sangoo janaaba nga koy defee te day sës ci armal gi nga xam ne boo ko defee ba noppi daal di sol sa yére armal daal di armal fa saasa. Waaw, cangaay loolu sunna la te mi nga aju ci armal ga. Tajarrudun ak summiku anil maxiiti walis lu ñu ñaw. Tajarrudun summiku anil maxiiti walis lu ñu ñaw yat tasil dana jokkoo. Bu dee góor daal moom sunna la bu xësee armal bañ a solo ci dara lu ñaw ba mën a warub cër, mbaa ñu yeew ko sax mbaa ñu fase ko ba mën a warub cër sax lu ñu ci mën doon rek. Dañ ko tudde sax sunna fii rek waaye waru gar la, bu ko defee rek am alamaan. Gannaaw mu armal laata mu yeewee ko bu fi solee lu ñaw moom góor daal di am alamaan. Moo tax léeg-léeg ñu tudde dara sunna te fekk na waru gar la. Aj dafa am ay wari gar yoo xam ne boo ci bàyyi rek am alamaan. Illaa bi lubsi yi ndara ci ak solam isaaran teraxlaay warida akuk làmbaay misluhuma seenum kem la naa laa ni ñaari dàll laasimoo na ngeen taqoog alhuda jub ga. Nee na nag bu dee góor bañ aaye ko sol luñ ñaw kon sunna la mu boole yett yi, wut teraxlaay, wut ak làmbaay, wut ñaari dàll carax, yett yi bu ko boolee muy benn ba tey sunna lay doon. Raabixatul arbaxi aj ñeenteel yente lil ihraami ñeel armal talbiyatun moo di wax labbayka takkoonu bopp dana nekk bil kalaami ci wax ja.
Ñeenteelu sunna yi aju ci armal ga moo di bu armalee mu daldi tàmbalee wax labbayka, ndax bu armalee lu yàgg te waxu ko sax alamaan daldi koy war, rawante na nag bu fekkee farul sax wax labbayka benn benn yoon. Kon labbayka daa bokk ci ñu tudde rek sunna, waaye fii mu nekk nii bokk na ci wari gar yi. Nii lañ koy waxee: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Kon yéen sunna yi aju ci armal ga rek mooy cangaay la ngay def tam mel ne cangaayul janaaba tam sës ci armal ga, ak boo dee góor nga summiku bañ a sol lu ñu ñaw.
Summiku ga bañ a sol lu ñu ñaw ba noppi itam nag wut yett yii te moo di làmbaay ak teraxlaay ak daldi carax, loolu sunna la. Kon ñetteelu sunna yi mooy boole yett yi: làmbaay, teraxlaay, daldi carax. Ndaxam sax daldi carax du cib sart, waaye dañuy bañ mu sol ay bot, ndax bu armalee dañ koy aaye sol ay bot bu fekkee am na yeneen dàll. Bu fekkee boti kese la am itam da koy dagg ba nga xam ne ay dojaram day feeñ.
Waar baxu ni yent min ha ca sunna ya tuxaddu des na leen lim li tawaaf ñel wër kaaba. Wër kaaba am na yent sunna yi ci aju. Machine mooy dox ak tànk. Ba ci njëkk mooy booy wër kaaba gi bul war bu la kenn yenu, na nga dox ak sa tànk. Wa qublatun ak fóon doj wa bi famin ci gimiñ aw bi yedin wala ci loxo. Ba tey yoon wu njëkk wa ci wër gi, wër kaaba juróom-ñaar lay doon. Yoon wu njëkk wa nag nga jàdd fóon doju alxajar al aswad ci sa gimiñ ndegam mën nga ko, soo ko mënut nga raay ko sa loxo, jël sa loxo teg ci sa gimiñ te bañ koo muucu. Su fekkee nag mënoo ko nag, ni ki mënoo ca àgg sax far ci doj wa, nga dem ba fa nga mën a yem rek nga daal di junj, nga daal di mépp sa fóon, daal di wax allahu akbar te jàll. Léegi nag su fekkee mën nga ko yoon wu ne da ngay jàdd taxaw fa fóon doj wi ci boo dee wër kaaba gi, waaye nag yoon wu njëkk wa rek la fóon doj way nekkee sunna. Yoon yi ci des moom nga jàdd fóon doj wi lu ñu soppal waaye àggul ci sunna. Ramlu rijaali ak laggum góor ña fi salaas ci yett ya ak óoli ya di way jëkk. Bu dee góor bu dee wër kaaba tamuy tawaaful xuddoom Tawaaful xuddoom mooy wër bi ngay njëkk a wër boo ñëwee te amu yaatu, ñu koy tudde wërub nuyoo. Wër boobu ndegam góor nga sunna la yett yoonu njëkk yi, ndegam yaatu na nga lagg ko. Lagg nag mooy xaw a ñukkaale rek, ndax weesu na dox ndànk te agul ci daw daw bu baax. Bu dee jigéen moom desu ko sàkku ci moom muy lagg. Bu dee tawaaful ifaada itam te fekk laggoon nga ci wër bii ñu wax wërub nuyoo muy tawaaful xuddoom, ba tey kon tawaaful ifaada du am lagg boobule. Lagg boobu daal jàppal ne ndegam yaatu na ba nga mën ko teew góor nga te muy ci tawaaful xuddoom moom sunna la nga def ko. Yett yu njëkk rek nga koy def, waaye yente ci topp moom doo ko lagg. Suma duxaaw topp ñaan nga xat yël yi dana topp fi tawaafi ci wër ga. Diiru yaa ngi wër na ngay ñaan loo bëgg a ñaan rek di ko ñaanal sa bopp, di ko ñaanale képp ko bëgg a ñaanal, loolu ba tey sunna la. Kon ñeent sunna yi aju ci wër kaaba gi mooy dox ak tànk, yoon bu njëkk ba nga fóon doj ba nga tolloog moom ndegam mën nga ko, yett yu njëkk yi nga lagg ko ndegam góor nga teyit muy ci tawaaful xudoom, ak wër kaaba ga boo koy def ngay ñaan, ñaan goo ngay ñaan booy wër kaaba gi, loolu mooy ñeenti sunna yi aju ci wër kaaba. Wa arbaxun yenti sunna li sax yi ñeel na dox Safa ak Marwa. Xublatul xajari te mooy foon doj wa, ida zahara ndem na mën naa génn minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja li safa jëm ci safa. Dox Safa ak Marwa am na yenti sunna, ba ci njëkk mooy foo fekk dox Safa ak Marwa day sus ci wër kaaba. Soo wëree kaaba nag ba dem ba julli ñaar rakk yi wër ga fa gannaaw maqaam Ibrahim, léegi daal dem dox ci Safa ak Marwa moo ci war a sës, waaye dañoo bëgg na nga ñëw jaaraat ci kaaba gi, ndegam mën ngaa foon doj wi nga foon ko nag léegi door a génn nag wuti safa. Jàdd ngay jàddaat nag jaaraat doj wi foon ko nag bala ngaa jàll ci safa, sunna la bu ñu wàññiwaale ci dox Safa ak Marwa. Taaniyatul arbaxi aj ñaareel yent ya xindal xudwati fa royteefoo suxooduhoo mooy yéegam nga xala safa ci kaw safa wal marwati ak marwa. Ñaareelu sunna yi aju ci dox Safa ak Marwa mooy safa aw doj la, marwa aw doj la, te it naqari wu ñoo yéeg. Sunna la koo ca àgg rek nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog kaaba gi. Al israahu gaaw ga li rijaali ñel góor ña fii batnil masil ci batnil masil saalisat aj ñetteel la laxun na ñeel leen fii xawli nabili ci waxi aji xellu ja. Nee na bu dee góor nag su tolloo fa ñuy wax batnul masil, batnul masil daañu ko wax tam diggante ñaari poto yu nëtëx ya, diggante ñaari poto yu nëtëx ya des na ko wax léegi. As diggante la su nekk diggante Safa ak Marwa, bëgg nañ góor gu fa àgg nga gaaw boo weesu ko, moo xam ma ngay dem la, moo xam ma ngay wàññi ko la. Bu dee jigéen moom mën naa doxee nam doon doxee rek, bu dee góor itam bu weesoo diggante boobu rek jëratul muy gaawate, su ca tolloo rek gaaw boo weesu ko delluwaat doxe nam daan doxe nag. Moo tax man dañ koy tuddi daw Safa ak Marwa, waaye lépp lépp du daw, na moytu fëxe fee jëm fële, day metti rek ci moom te santaane loolu. Diggante bi rek lay sàkku bu ci àggee mu gaaw ba weesu ko. Duxaa uxoo ñaanam nga fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar bi xëyri xaddin ci ludul limit raabixatan aji ñeenteel la laxun na ñeel leen. Faxdaroo na ngeen wattandiku alfanada fen wa. Nee na ba nga taxawee ci kaw Safa ak ba nga taxawee ci kaw Marwa ba jàkkaarloo kaaba gi dañ ne woon jëmmi taxawaay ba rek mooy jëmmi yéeg ba nga yéeg ci kaw rek, kaw Safa kaw Marwa dañ ne woon sunna la. Léegi nag mu ne nga boole ci ñaan nag, ñaan nga ngay ñaan boo nekkee ci kaw Safa kaw Marwa, ñaan googu sunna la. Ñaan googu amul yemukaay.
Ñaan googu nag ràññeeluñ ko ne ñaan sàngam la mbaa ñaan ga diir sàngam lay tollu. Yaay seet rek loo bëgg a ñaan nga ñaan ko.
Kon yent sunna yi moo aju dox Safa ak Marwa mooy ba nga noppee ca wër ba ba julli ñaari rakk yi wër ga, bala ngaa dem ci Safa nga jàddaat jaar ca kaaba ga fóon doj wa door a génn wuti Safa. Safa aw doj la, Marwa aw doj la, lu ci nekk nga yéeg ba ca kaw mooy ñaareel bi. Kenn ku ci ne boo ci yéegee nga ñaan boole ca mooy ñetteel bi. Boo tollu diggante fa ñuy wax batul masil nag mooy ci booy dox Safa ak Marwa fa tudd diggante ñaari poto yi na tax ya, bu dee góor bu fa tolloo mu gaaw ba weesu ko.
Bu ñu dee jàngale aj moom léeg-léeg ñu ne nangam sunna la te fekk na daa bokk ca wari gar ya. Niki lee mu wax ne booy wër kaaba dox ak sa tànk te bañ a war, ñu bañ laa yenu, sunna la. Fi mu nekk nii bokk na ci wari gar yi. Waru gar nag li ko wutaleeg farata mooy farata soo ko bàyyee la nga doon def day mel ne defoo ca dara dara.
Warugar nag moom boo ko bàyyi day am alamaan rek boo xam ne moo la ciy war te du teel la nga doon def baax. Am na benn kaset nag buñ jagleel aj ak xumra, muy kaset bu leer bu yaatoo yaatu, koo xam ne bëgg nga amuk leerlu ci aj bu baax a baax mën nga koo déglu.
Xaatimatun li ab mottali la. Alxaju aj yuxriju dana génne alfata cam sax mina dunubi ci bakkaar ya jumlatiha mboole seen wa min baqiyatu xuyoo bi ak la des ci sikki ya ak mboolem sikki ci des rek. Aj daal moom nee na ku ko def te defe ko na mu ware, set nga ci ay bakkaar wecc, set nga ci mboolem xeet sikki yépp. Laakin na za waaye lii nag yantami dana askanu li xayri xaqi muslimin ñeel ludul àqi jullit, wa xayri faiti salaati ak ludul aji raw yi julli. Waaye nee na kat am na yoo xam ne nii moom boo ajee itam bañ ne set nga ci bàkkaar, set nga ci mboolem àq yi sikk yi, am na ci yoo xam ne bokku ci, du tax nga set ca. Bokk na ca àq joo amee sa mbokkum jullit, àq jaambur moom fay rek mbaa nga wax ba mu jéggal la ko, waaye aj ga du tax àq ja nga amee sa mbokkum jullit mu wàcc la. Ba tey julli gu la rawoon ba tey nee nañu faaw day aajowoo nga fay ko rek ndax Yàlla baal la yeexe ga, waaye kon jàppal ne julli gu la rawoon daal moom ba tey faaw nga def ko, waaye aji gi du ko far. Misluhuma seenum kem la ñoom ñaar kafaaratun kafaara xat wajabat boobu war na min ramadaana bokk ci ramadaan aw zihaari wala zihaar xat sabata boobu sax na. Ba tey nee na bu fekkee amoon nga alamaan boo war a def ci weeru koor da nga caa dogoon te teg la ci alamaan, mbaa nga defoon zihaar. Zihaar mooy nuróole sa soxna ak jigéen ju la araam araam tapet, ni ki nga wax sa soxna ne ko yow daal yaa ngi mel ni ci man sama gannaawu yaay, anti alayya ka zahri ummi, lu mel noonu boo ko waxee sa soxna loolu zihaar la. Wax ju ñaaw la joo xam ne ku ko wax soxnaam du tax soxnaam araam ko ne gannaaw yaayam, waaye daa am alamaan bi ñu koy teg te daañu ko jàng ci téere yi mel ni ar-risaala ak yeneen. Léegi na saa yu ko alamaan bi waree, moo xam ci weeru koor a ko waral, moo xam ci zihaar a ko waral, faaw da koy def rek, waaye aj màkk kese moom lu tax loolu wàcc ko. Wajaa dikk na ne anna kulla zambin naka bépp bakkaar yasturu bopp dana am mu kafaru lu ñu kafaara la min xumratin tàmbalee ci xumra li xumratin ba ci xumra. Mu ne ba tey nee nañu boo umra dellu umrawaat diggante yaari xumra yi loo fa defoon ci bàkkaar rek jéggal nañ la ko. Moo tax ñu wax ni umra bu njëkk ba nga njëkk a def moom sunna la, waaye boo xasee umra benn yoon nag sopp nañ at mu ne boo ko mënee nga dellu umra jiwaat, te boo ko mënee def ci weeru koor itam lay gënati, ndax nee nañ na addis ba waxee umra ci weeru koor day wecc aj, day taxaw taxawaay aj. Moo tax diggante umra bu nekk moroom rek bàkkaar yi nga fa defoon jéggal nañ la ko.
Addis ba nga xam ne al-Buxaari andi na ko dane al umratu ilal umrati kafaaratun lima baynahuma, teg ca nag wal hajju al mabruuru laysa lahu jasaa'un illa al janna. Wa hajjatun aj mabruuratun guddi guñ yéwénal laysa jasaa déet pay laxaa di ko ñeel siwal jannati ndare àjjana fii maa ca la nga xam ne ubrisa feeña leef na ko. Aj guñu yéwénal defe ko nañ ko taamoo àjjana rek ay payam. Dañoo wute nag ci aj guñu yéwénal mooy lan.
Waxiya moom allati mooy aj ga nga xam ne lam yëkku amut fiihaa ca moom masamun bakkaar. Tafsiruhu pré moom masam zambun mooy bakkaar la daaman fa ña nga xam ne xalimoo xam nañu. Am nañu ne mooy aj goo xam ne kooku defu ca benn bakkaar, jaddu ci yoon benn yoon. Waxee waxees na ne balaa aha mabroratun kat maxnaaha maxnaam maqboolatun rek mooy maqboolatun lu ñu nangu. Suqnaaha jiital nañ ko riwaayatan mbir mu dib nettali. Suqnaaha màng nañ ko lay firi, waaye moo jiital nañ ko riwaayatan benn lañ. Am nañu ne alxajjatu almabroratu mooy alxajjatu almaqboolatu rek, aj gu ñu nangu daal lañ bëgg a wax ne ajoon rek ay payam. Am ñu ko firee noonu. Waxiya moom nag allati mooy aj ga nga xam ne lam yakku amut fiihaa ci moom min kalaamin jenn wax ju aay, ma àndahu àndu naka moom at xama leele na fiihaa ci moom min taxaamin ci aw ñam, wa machaate mu dox fil manasiki ci jaamukaay aji.
Wa waqafate mu taxaw fi kulli mashharin ci bépp bérébu màndarga xat xurifa bopp xameef na ko laxaa ñeel aj. Ka mashharin xaraami niki al mashharin xaraam. Summa jàmmala topp mu rafetal fardan farata wa sunnat ak sunna laxaa ñeel ko wa kammala te mu matal ko.
Aj ga ñu jàpp ne yéwénal nañu ko ba Yàlla nangu na ko te payam mooy àjjana, moo di aj goo xam ne kooka rafetal na farata yaak sunna ya, ba noppi itam xeeti jaamukaay yépp da ko dox ak tànkam, niki ba mu bàyyi ko Màkka jëm Minan dafa dox, ba mu bàyyi ko Minan ñëw Arafa dafa dox, ba mu bàyyi ko Arafa ñëwaat Musdalifa dafa dox, ba mu bàyyi ko Musdalifa jëm siwaat Minan dafa dox, ba muy dem di wëri tawaaful ifaada, nga xam ne kon daal diggante yépp da ko dox ak tànkam. Fépp foo xam ne taamu nañ ko fa taxaw tam ci aj gi, niki almasharul xaraam mu taxaw fa, nga xam ne kon yooyu yépp moom matal na ko bu baax a baax, mu boole ca nag la ko Yàlla dénk ci wërsëg mu joxe ca.